Waaw, sëñ Fall, maa ngi siyaare, di siyaare sëñ Bass Touré ak sëñ Abdou Sama. Sëñ Sama xam naa daa baax rek di ma sagal, waaye moo ma gën a xam yi may wax yëpp, moo ma gën a xam. Waa xam nga jant bii ne, maanaam système solaire jant bii ne am na juróom-ñeenti planète yu muy alimenté, yoo xam ne dañuy wër jant bi, jant bi moo leen di alimenté. Bu njëkk juróom-ñaar lañ découvrir woon, ginnaaw bi ñu découvrir ni juróom-ñett la, ginnaaw bi dem nañ ba ni juróom-ñeent la, ba gis ni juróom-ñeenti planète yoo xam ne day wër jant bi, jant bi di ko alimenté. Jant bi nag, planète bu la gën a jege rek moo lay gën a tàng. Maanaam ñun suñ planète bi troisième position la nekk ak jant bi, am na ñaari ko gën a jege jant bi. Planète bi gën a jege jant bi 40 millions kilomètres la. Xam nga ñun suñu bos bi 150 millions kilomètres la diggante ak jant bi. Bi gën a jege nag 40 millions kilomètres la, nga xam ne nañ day dem ba ay 600 degré ci tàngaay. Léegi nag yi nga xam dañoo sori jant bi nag, yooyu moom day sedd, moom day glacé, day glacé. Bu la gën a sori jant bi rek moo lay gën a sedd. Jant bi fi mu ne nii degré tàngaayam 15 millions degré la, 15 millions degré. Te fi mu ne gis nga suñ sawara si nii ñuy togge ay 200 300 degré lay doon. Ndax gis nga boulangerie yi ñuy lakki mburu ay 220 degré, 250 yooyu lay doon, wala ay 300 ba 400 daal degré. Léegi imagine la 15 millions degré moom la jant bi tàng. Te fi ne am na yu ko gën a tàng, xal bu la xarab boobu moo gën a tàng jant bi, ba mu xam naa dina mat ay 300 millions degré. Jant bi 15 millions degré rek la. Danga ci yéeme suñ borom dal, yaa xam suñ borom kattan gi dal moom. Xoolal li scientifique yi li ñu wax, nee nañ àdduna bi, univers bi daal, bi mu créé woog léegi mat na ay 15 milliards d'années, 15 milliards d'années lay tollool. Te doomu aadama yi bi ñu fi dëkkee léegi daanaka ay 12 000, ay 12 000 années wala 10 millions yi lay tollool, 10 000, 12 000 années. Xoolal loolu, 15 milliards d'années yoo xam ne bi suñ borom créé univers bi ak léegi ci ñoom seeni xayma rek. Suñ borom koy moom yéeme na lool daal, moom daal yal nañu yërëm rek te dimbali ñu. Xoola li muy wax nag ci jant bi, ndax moom la ñuy wàcce ëllëg. Mën naa nekk jant bi, ndax jant bi moom xam nga 15 millions degré kenn loolu kenn attanu ko. Maanaam sawara si rek yi ñuy toggi ay trois, daanaka du àgg 300 degré fi mu ne nii ci li buñ ciy togg, wala du ko ëpp 400 degré moom du ko mat. Te gis nga ni mu mel, 400 degré rek fi ne lu ko mat loo ci dugal day xam. Waxuma la nag 15 millions degré ci tàngaay, xam nga loolu kenn attanu ko. Imagine nag bañ ko wàccee ba mu toll ak boppi nit ñi, loolu moom isbiru aw laa tasbiru, isbiru aw laa tasbiru, ki yéeme na. Te maanaam fi ne ni galaxie yi nii, comme ñun galaxie bi ñu nekk, nga xam ne yii may wax nii yëpp ci la nekk, nga xam ne xalbul xaqarab boobu ci la nekk, te am na yu ko gën a sori. Te xalbul xaqarab ak suuf si rek maanaam 550 d'années lumière, maanaam 550 at ci année lumière, maanaam boo fa doon dem 550 at ci année lumière ngay dox door a àgg. Te benn seconde lumière mooy 300 000 kilomètres, benn seconde lumière rek mooy 300 000 kilomètres. Léegi nag nga def ko 550 at door a àgg. Xoolal loolu, xam nga loolu kenn moom, te am na yu ko gën a sori, te lépp ci benn galaxie bi la. Te galaxie yi nee nañ mat na 100 milliards galaxie, te galaxie bu ci ne la fay nekk ci ay pièces, ay biddiw, ay jant, ay weer, ëpp na 100 mille, mat na 100 milliards pièces. Suñ galaxie bii ne ñu nekk nii moom nee nañ ëpp na 100 milliards pièces, li 100 milliards pièces ci li ci nekk ci ay pièces ëpp na 100 milliards. Te fi ne loolu mooy liñ xamagoon rek ci li ma gën a waxee rek, asamaan moom kenn amagu ci xam, moom kenn xamagut fu mu nekk. Kàttan ak suñ borom daal, xam naa ne ku ko xam danga ko ragal, ku xam Yàlla daal, xam Yàlla danga ko ragal.
Bu bëggee nga ragal ko,